Asalaamaaleykum, ñu ngi nuyu ñu ñi fi teew ñëpp, di wax ne li ñu commencé nii ci bismillahi rahmaani rahim, Yàlla na yegg ci alhamdulillahi rabbil alamin. Que le meilleur gagne. Ñu ñaan Yàlla mu yegg ci jàmm. Ñu ngi ndokkeel waa GIE Yego, di leen ñaanal Yàlla ci manifestation bu am solo bi ñu andi tey ci Yoff. Mbokku Dakar yëpp, les 121 villages lébu fekk ci leen. Ñu ngi leen di ndokkeel, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla bu mu nekk sunu mujj daje. Di nuyu kilifa Yoff yi fi ne, di jaar ci sama mag, sama kilifa Jaraaf Dun Mbeng, mu yóbbaale ndombu tànk yi fi ne yëpp. Di nuyu monsieur le maire, nuyu kilifa yi fi tooy yëpp, nuyu collectivité lébu des 121 villages. Vraiment di rafetlu seen taxawaay, di ñaan ñu rafetlu seen taxawaay, parce que benn trophée bi mooy course bi daw tey, ñu ngi ko tuddee collectivité lébu des 121 villages, dédié que le grand Jaraaf Matar Diop Aldo. Ñëpp xam nañ ne lépp lu xew Yoff, bu grand sëriñ mënul ñëw, moom lay yebal. Kon cër biñ ko jox, mérité na ko fii ci biir Yoff, waaye buñ ko ko joxee, jox nañ ko les 121 villages lébu, jox nañ ko le grand sëriñ de Dakar. Waaye Yego, maa ngi leen di sant, parce que yéen a ñëw ne ma boole nañ leen ci li ñu def. May saltige di coordonnateur 121 villages, di conseiller coutumier auprès du gouverneur de Dakar, nommé par le président de la République du Sénégal par décret ministériel, ministre de l'Intérieur. Ah, ñu fëgg bunt yu bari nag, mu ubbaku. Biñ si jëkk a wax mooy trophée bi, biñ ne leen tudde leen ko Aldo, teguñu si baat. Jaraaf Aldo, sant nañ la bu baax. Ñëw nañ Kër Massar, nga dalal ñu, defal ñu teraanga si njiitu Mass Thiaw. Ñu dem 4 jours après, nga woo ñu fii sa kër gi ne jàmmalaay, defal ñu teraanga bu yaatu. Te loolu boo ko defee, collectivité lébu yëpp nga ko defal. Ñu ngi lay sant bu baax, sant le sous-préfet. Kuy def li xam nga ne l'autorité am na si baat. Dem nañ mu recevoir l'organisation. Bu ngeen gisee tey gendarmerie ni ñu fi déployé, nga xam ne kilifa gi dugal na si kàddoom, dugal na si baatam, ak les sapeurs pompiers ak autorités yi fi ñëw yëpp. Dafa waroon ñëw teewee journée bi. Sànq la ma oo ne ma damay ñaanali sama frère soxna, kon saltige joxal ma sama ngant, mais ñoo waroon bokk journée bi. Beneen bi mooy le maire de Plateau, Alioune Ndoye, boolew ñu ko woon ci programme bi. Ñëpp xam nañ ne ren moo tax ma dem màkk aji. Ma ne ko yaay sama invité d'honneur. Mu ne ma loo bëgg, loolu la wax, mais man duma laaj. Mu wax ma ba sonn, loo bëgg? Ma ne ko manuma la laaj, xoolal lu sa xol antal rek nga def. Mais démb bi mu ñëwee andi terangam, mais wax dëgg Yàlla, man sax dama am mbetteel. Joxe na trophée, trophée yi fi gën a mag yëpp moo ko joxe. Joxe na t-shirt, joxe na Lacoste, joxe na enveloppe. Mu ne du si yem, gaal yi jooy yëpp moo leen di jox ceeb bu ñu defee regroupement. Waaw, kooku deful lu am solo. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla jàppale. Madame Nia mooy directrice Askia Assurance, di suñu wóllëre moom it. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal. Tey nag li ñu dajale fii mooy dañu def suñu aada ak suñu cosaan, muy régate. Ñu daje fii di dundal suñu bopp, dundal suñu mbokk. May ñaan, comme démb niñ ko waxee, na am discipline, bu mu am coow. Comme le président régate national mu ngi fi, Mbaye Ndiaye dëkk Tëngéej, ànd ak ñoom Mass Thiaw, dañuy ñëw di superviser ndax waa Yoff dinañ ko def ci discipline. Dégg ngeen li mu wax léegi, bu amul benn coow, amul benn xeex, bu déwénee dinañ ko def rawante national. Kon loolu ku ne na ci conscient, ku ne bàyyi ko xel, ba ku gañe rek ñu félicité ko, ñi ñàkk ñu démérité wu ñu félicité leen. Bi ci des, dañu jël benn thème, la collectivité lébu dafa wax ne au non à l'immigration clandestine. Yoff day fii Yoff masuma gis ñu liggéey gaal guy dem immigration.
Amu fi. Ñuy woo suñu naatangoo dëkk géej gi, di leen wax ne nañu dal te doyloo Yàlla. Ñu wax ne la collectivité lébu mu ngi wax ne bu kenn dem di jaay sa bopp ci géej gi, parce que jullit bi nga xam ne dem na bu ne am wala ma dee, mais boo dee loolu, boo sa yéene boobu si la la Yàllay fekk si. Ñu ñaan autorité yu bees yi, muy le président ak son premier ministre ak le gouvernement. Xam naa tàmbali nañ, tàmbali daa metti, waaye yal na leen Yàlla may kattan. Ressources yi nga xam ne Sénégal am na ko te mu commencé feeñ, mu gaaw sëmbatal si réew mi pour xale yi bañ a toog fii, bañ a dem àll di dee si géej gi. Kon ñu ngi ñaanal ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla yeggal journée bi si jàmm, Yàlla def si ndam lu yaatoo yaatu. Waa GIE Yëgoo, encore félicitations. Ñu ngi leen di ñaanal, di leen jàppale. Dama leen wax démb, bu ngi amee discipline, ñun avec suñu autorité bi ñu am, mën nañ fexe ba premier ministre ñëw, ñëw présider ko, ministre des sports ñëw, ministre de la jeunesse ñëw. Kon ñu ngi sant ñëpp, di ñaanal ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa
Merci. Asalaamaaleykum suma mbokk yi waa Yoff. Ñuy gërëm organisateurs yi GIE Yëgoo. Si kaddu grand serigne de Dakar Ablaye Makhtar moom lay waxee. Saltige Mamadou Mbengue, ñu ngi lay gërëm. Dafa am lu ñu tënkoon ñun bi ngeen ñëwee seet si ma Kër Massar, jigee fa ñëw seet si ma suma kër Dakar Jamalaay. May leen cër bi, dafa am koo xamante ne si moom laa ko bokkal, te li ci ëpp moom laa koy jox, muy jaraaf Jibril Sène bu Rufisque. Kon tey jaraaf, la ma la waxoon moom laay waxaat. Kàddu gi yow laa koy jox, yaay wax ci turu collectivité lébu, yóbbaale waa Tëngéej, ñoom Sedaat ak ñëpp, waa Caaroy Géej, 121 villages yëpp ñu ngi fi. Saltige Mamadou Mbengue, message bi jàll na concernant immigration li nga doon wax si xale yi. Jaraaf, kon vous avez la parole.
Allahumma salli ala Seydina Muhammad. Yal nañu Yàlla defal wér, defal ñu tawféex, defal ñu fan wu gudd, sàmm ñu, sàmm suñu njaboot, sàmm Sénégal, sàmm la communauté lébu. Le grand jaraaf Makhtar Diop Aldo, aujourd'hui vous m'avez donné une occasion de rendre la joie que j'ai par rapport à votre personnalité, par rapport à votre intelligence, par rapport à votre largesse, par rapport à votre bravoure dans le travail et par rapport à votre mission que vous déroulez tous les jours au sein de la communauté lébou. Donc boo amee cër boobu tey fii ci Yoff, du ñu bett, du la bett. Yaatu nga, tabe nga, baax nga, jullit nga, xàmmee nga nit ñi te def nga leen ay nit comme yow. Te loolu dafa jafe ci jamono ji ñu toll ngir alal. Sa alal du la booleeg nit, sa xel du la booleeg nit, sa xam-xam du la booleeg nit. Donc référence nga boo xam ne dañ la war di jaay foo toll, muy ci communauté lébu bi, muy ci Sénégal. Bu ñuy wax liggéeykat, mën nañ la tànn. Bu ñu lay wax nit kuy def ku baax, mën nañ la tànn. Bu ñuy wax jullit bu respecté moroomu jullitam, mën nañ la tànn. Bu ñuy wax ku tabe, mën nañ la tànn, parce que man mii nekk jaraaf comme yow, nga jiituma, ma nekk sa gannaaw, manoon nga wax ne jaraaf Jibril Sène barka démb la jóge Europe ñëw fii solu jaraaf. Mën naa ko bañ a def en considération, parce que lu ci bari loolu moom moo nekk ci communauté yi, moo nekk ci communauté yi nekk Sénégal. Te loolu da nga créer la rupture par rapport à cela, c'est très important. Maa ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaanal jàmm ak wér ak fan wu gudd. Par rapport à la communauté lébou, moi je me suis toujours battu pour que la communauté lébou se redresse. Pour que la communauté de lébou se redresse, il faut que mu am unité. Mais pour que mu am unité, il faut que nit ñi man di wax, di dem di ñëwle. Il faut que des organisations pareilles man di boole nit ñi.
Ñu ci profito di jàmm sante, di sottante xalaat, di waxante lu baax. Loolu c'est très important. Man, je fais partie des gens yi nga xam ne ils se battent dans ce Sénégal-là pour que ñu taxawal la chambre des dignitaires et des religieux dans ce pays, comme ça existe dans les autres pays d'Afrique. Parce que c'est pas normal, à chaque fois que mu am des problèmes, que ça soit l'immigration clandestine, que ça soit des difficultés entre les communautés, que au dernier moment ñuy oo la communauté lébu pour ñu nekk des sapeurs-pompiers. Nous devons être une chambre d'analyse et d'avertissement, d'alerte, et pour man di wax ci problème yi nga xam ne ëllëg mën nañ ko jànkantaloo. Muy fii, muy fii, ma ne dañu war a tabax comme ni mu amee ci dëkk yeneen yépp, néeg boo xam ne dignitaires yi ak religieux yi ñoo koy bokk, toog di ci waxtaan, di xalaat pour ëllëg, di xalaatal xale yi, di xalaatal économie bi, di xalaatal pêche bi, di xalaatal agriculture bi, di xalaatal fan la ñu jëme ak école yi, fan la ñu jëm ak daara yi. Loolu dafa war a taxaw, te ñun bu ñu bokk ànd dinañ ko mën a taxawal. Am na fépp, am na Côte d'Ivoire, am na Togo, am na fépp. Côte d'Ivoire bu amee problème ca dëkk ba, bala ñoo wax dara, c'est la chambre ba nga xam ne moom moo yor loolu moo jëkk wax. Il faut qu'on arrive à cela. J'en appelle à tout le monde. Par rapport à l'organisation nag, maa ngi féliciter organisation bi yëpp, di ci jiital le grand saltigué Mamadou Mbengue, waaju baax, waaju yaatu, waaju xam nit, waaju mën a booloo. Yal na ko Yàlla fay. Di gërëm waa Tëngéej yi ma àndal, le grand saltigué Ablaye Gueye, le président des Frères Sidaat, ak suma jigéen bi nekk sama wet, moom mi nga xam ne jàmbaar fàq tëdd la, lu nekk mu ngi ci. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Waaw, asalaamaaleykum waa Yoff, asalaamaaleykum waa àddina. Maa ngi leen nuyu ku nekk sa tur sa sant. Man la Baye Cheikhou Sow, doonoon capitaine waa GIE bi. Booy yi ma nekk féete ginnaaw ne laa àndaloon si kii bi, poule 7 bi. Waaw, dama naan alhamdulilah rek, ñu gën a sant Yàlla bu baax a baax, parce que événement organisé ko daf ko xaw a metti. Tey ku xool lii nga xam ne gars yi fer nañ xaalis bu bari, lépp génnul lébu gi, parce que Yoff mooy gagné. Tey jii lii du Ngor, du Wakaam, Yoff la. Kon tey ku jël pee rek war nañ mën a xam ne Yoff, doomu Yoff moo jël pee. Même bu fekkee tey jii lii dafa am si jàmm, jeex si jàmm, coow amul, ñii ko organiser dinañ ko gën a organiser waat, wala dañ koy bëgg, parce que lii waru fi gëj, parce que lii day tax booy am amuuru joow. Bu ñu amee amuuru joow, Yoff bu boobaa du manqué ay joowkat. Waaw, parce que xam nga tey jii lépp loo xamante ne manifestation la, coow da koy yàq. Ku xam événement, ku xam ne ku sport, boo duggee si compétition, buñ la rawee wala buñ la daanee wala bu dee football la ñu gañe la, da nga war a dem jekkalu. Man mii di wax ak yow, bii passé jëluma première, jëluma première, maa jël troisième. Tey Yàlla suturaal na ma, ñi ma àndal jël première. Kon compétition moo demee noonu. Tey day neex, suba mu naqari, mais bu naqaree warul mën a tax ngay xas wala ngay saaga, parce que boo fi sàndee nit, sa doom nga fi sànni, boo fi gaañee nit, sa rakk nga fi gaañ. Waaw, loolu moom dama naan metti na trop, ndax suñuy mag, suñuy rakk ñoo fi des, ñoo des si géej gi. Mais nag xëy na ay ndaw lañ ñoo xamante ne dañ bëggoon a dem uti ji ngir dimbali seen njaboot, ndax kenn xamul fan la, kenn xamul nan la. Mais daal bëgg nañ état bi dimbali ñu, dimbali jeunes yi. Jeunes yi bu ñu amee luñ jàpp, duñu yëg si gaal yi. Bu ñu amee si luñ jàpp, man si li ma jàpp, man mool laa, dem katu géej laa, mais manuma jàpp si gaal. Mais tey ku ma fekk fi may liggéey, may jaay ay wax, ay buy, ay café. Kañ laa gëj a dugg si géej? Presque at a ngi dew ma géej, xam nga. Mais saa damay nekk si kaw yëngatu, jaay ay affaire, créer ay affaire. Mais tamit maa ngi remercier booy yi, parce que ñoom ay jàmbaar lañ, neex na ñoo àndal. Bi ñuy départ lu ne wax naa leen ko, mais dañ muñ. Sport moo demee noonu. Sant nañ Yàlla bu baax a baax.
Waaw, sama impression par rapport ak li fi xew Bu ma ci laa ñëw, damay gërëm Jaraaf Aldo. Jaraaf Aldo bu ñëwee Yoof fekk si nu nun invité ko mu ñëw si joow ju am Yoof, bu ma la wax kenn moom laay jëkk gërëm. Sama impression si lii moo di ne lébu gi yeewu na fi mu toll nii. Boo gisee ñu organiser lii pour bégal xale yi, xale yi mool yi seen yaakaar dafa tas, ñu organiser leen lii pour bégal leen, te lépp mooy di ne dañuy bañ rek ñu dem ci gaal yi. Bu seen xol féexee du ñu dem ci gaal yi. Gaal yi nag nu ngi def appel le nouveau régime. Sunu doom yi bàyyi nañu demam gaal, wax nañoo ñoom, waxtaan nañoo ñoom ba Yoof gi gaal tëmbeetu fi. Donc moo taxoon ñu di leen bégal, ñuy lancer appel le nouveau régime. Bateau yi nekk ci géej gi ba xale yi mënatuñoo dem géej ba andi wenn jën, nañu arrêté bateau yi. Les contrats là nañu ko arrêté. Bu ñu bëggee jàmmi dëkk bi, jàmmi lébu gi, jàmmi mool yi, nañu arrêté bateau yi nekk ci géej. Contrat yi moo tax xale yi mënatuñoo am dërëm, mënatuñoo dem géej ba jàpp jën. Léegi dañu obligé la dem ci gaal yi. Boo gisee gaal yi, nañu wax dëgg, dañu mool yi ñoo amatul dara, tëmbali gaal la dem Espagne. Ba ñu arrêté bateau yi nekk ci kaw géej gi, gune yi dem géej am jën, am alal, toog ci dëkk bi. Ngeen baal ma xaw salaam.
Dañuy am mbégte ci li GIE Yegoo def, ndax cosaan ak aada la, tàggat yaram, ndax képp ku xam régate xam ne cosaanu lébu la. Tàggat yaram it xam nañ ne mag ñi xarañoon nañ si. Donc li ñu def nañu dekkil cosaan mooy lu am solo loo xam ne li ñu war en tant que maire mooy jàppale leen. En tout cas bég nañu, am nañu kontante te pare nañu pour gën a góorgóorlu accompagner leen ci li nga xamante ne mooy taxawaay bi, incha Allah. Dem ak dikk ci askan, dem ak dikk ci askan ci àdduna yàgg na. Européens yi dañ jóge woon Europe ñoo coloniser Afrique, Africains yi ñu jël leen yóbbu leen Amérique par force, ainsi de suite. Waaye war nañ ko encadrer. Ñun ñu yor war nañu dalal xelu askan wi. Ndaw nag pour dalal xelam mooy nañu fexe ba góorgóorlu am lu ñu tey ci réew mi, parce que kuy tukki jom la, uti loo am la, fulla nag mooy ñibbise. Waaye war nañu góorgóorlu am jom, am fulla. Ñun ñi ñu dénk état bi, état bi jàpp ci pour li ñuy liggéey ci réew mi ci kaw ñu mën ko def ci gox yi. Buñ ko defee ci gox yi, gëm naa ne jafe-jafe dina wàññeeku, incha Allah. Macha Allah, jërëjëf.
Asalaamaaleykum. D'abord maa ngi nuyu askanu Lebu gi yëpp, bég lool ci teew fii ba su tey. Man Jaraaf Souleymane Sarr di porte parole Kutumu Yoff, am mbégte lool ci teew fii, ndax lii dafa feeñal lébu gi, suñu culture, lii moo ci jiitu. Donc tey boo ko teewee, dañu teewee li ñu war a teewee, parce que booy teewee leneen wàcce sa yëf, booba yaa ngi si erreur. Lii la ñu moom, moo tax ñu bég lool si teew. Yàlla ñuy dolli sutura nag, ndax ñun yemuñu rek si toog Sénégal, ndax dañuy dem di rencontrer suñuy moroom coutumier yoo xamante ne en Afrique, dem nañ ba Afrique du Sud, dem nañ fu ne. Donc tey la nga xam ne moom la ñu gis ñu koy def si réew yeneen yi, war na mën a dellu si fii si Sénégal, ndax coutume bi dañu am part si yorinu réew mi, ndax ñun ñoo gën a jegeñ askan wi. Donc tey ak képp ko mën a yor réew mi ak ku mu mënti doon, boo ci boolewul coutume doo dem. Waaw, loolu liñ si mën a wax lenn rek la, mooy jamono moo soppeeku, mais jamono lu muy soppeeku yëpp, ñun askan wi ñun ñoo ko soppil suñu bopp. Nañu bàyyi jéggaan yi, nañu bàyyi jéggaan yi te xam ne suñu réew ñoo ko mën a liggéeyal suñu bopp, ndax am na pays yu bari en Afrique, Sénégal leen rawoon bi ñuy dellu si indépendance. Tey bu ñu demee ba raw ñu, c'est parce que ñooñu dañu nangoo liggéey. Nañu liggéey suñu réew, jaroo uti, jaroo seeti, lépp a ngi fi, bu ñu liggéeyee rek mu sotti.
Mais kontaan si rek, ndax loo xam nga lii mooy cosaanu lébu. Tey boo xoolee tribune bi, collectivité lépp ñi ngi fi. Kii toog ni sama wet mooy Sidaat Diop, président Forewu Tëngéej, ñoom saltigi Ablaye Gueye, Jaraaf Jibril Sène, waa Bambilor, 121 villages yëpp ñi ngi fi au nom du grand serigne de Dakar Ablaye Makhtar Diop. Ndax lépp lu ñuy def ñun suba ngoon rek dañ ciy yëgoo ak moom, te lépp lu ñu am suba ba ngoon, lum ñu si tere moom la ñuy def bàyyi, lum ñu sox moom la ñuy def. Lii nag du ne gulet, 4 avril, boo seetloo Soumbédioune, booba xale nga, lii ñuy def tey moo fa daan am. Kon tey bu ñu ñëwee ba organiser ko fii, li ñuy ñaan mooy mu commencé bismillahi rahmaani, te li si nit ñu doon xalaat du am. Dinañ ko def si jàmm, mu jeex si jàmm, ndax waa Yoff ñoo organisé. Te message bi ñu fi jàllale tey, ku nekk dégg na ko: lutte contre l'immigration clandestine. Xam nga loolu tey dafa lëmbe réew mi. Li may demander aussi autorités yi, nañu jegeñ collectivité lébu, ndax gaal yi suñuy doom ak suñuy jarbaat ñooy capitaine yi te ñoo koy dawal. Nañu leen sensibiliser comme ni ko saltige Mamadou Mbengue waxee. Xam nga fu mel ni pencam Yoff, nga dem Caaroy Géej, nga dem Bargny, nga dem Mbuur, tefes gu ci ne gaal ya fa ne lébu yi la. Mool yi, Pël Fuuta yi dawaluñu gaal yi, naar yi dawaluñu gaal yi, kenn dawalul gaal yi. Bu nee lébu, El Hadj Faye day wax ne boo jàqee si géej, demal nga laaj ko mool, ndax moom am na pexe si géej, kooku xam na lu muy wax. Kon Yàlla na Yàlla dolli sutura. Waaw, incha Allah e dina ci gën a xaw. Waaw, xam nga en français la ko jaraaf Jibril Sène wax ne nañu wut chambre. Chambre boobu boo ko déggee mooy des chefferies traditionnelles. Am na en Côte d'Ivoire, ndax ñun dem nañ fa. Foofu dafa am assemblée des chefs coutumiers boo xamee ne comme assemblée nationale la, dañ leen di consulter. Xam nga loolu war naa mën a am Sénégal, tous les chefs coutumiers nga xam ne dañ leen regroupé su lu demee nii. Xam nga tey kenn mënu la xeex mbëkk mi te boole woo si collectivité lébu. Kon dañuy ñaan président Diomaye, di ko féliciter ak Ousmane Sonko. Ousmane Sonko barki démb li mu wax, ñun adhéré nañ si. Lii nag nga xamee ne tey suñuy doom mooy dee si géej gi, dama ne la solution mënuñu koo def génn si collectivité lébu, mënul nekk, puisque la solution géej gi dafa am ñoo xamante ne si seen manin la. Ñun ni ñu mënee ci suuf si, noonu la mool yi mënee si géej gi. Kon lébu kenn mënu ko. Lii ñuy def nii tey, koo fi andoon da ngay toog di seetaan. Li fi xew tey, ku dul lébu mënoo ko. Kon ñun ñoo ne si joor gi, ñoo ne si géej gi. Nous sommes des éléments incontournables pour le bon fonctionnement de ce pays. Merci beaucoup.
Troisième. Juróomaale moo jël troisième. Faaleen. Faaleen moo jël quatrième. Ba noppee loolu mooy
Asalaamaaleykum waa Tànka, asalaamaaleykum suñu mbokki lébu yëpp. Ñu ngi jiital si nuyoo bi ahlu bayti bi. Ñu ngi sant ñëpp, di ziyaar ñëpp, di kontaan si ñëpp, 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 ndax lii li tax mu mel nii, ay nit ñoo si jàpp ba tax mu mel nii. Kon dañuy sant gërëm, xam ne lii foom lébu la. Ñun dañ ko war a dekkal, taxaw si, def si loo xam ne nii tey jii ñëpp dañ koy bëgg, ndax bu fédération demee ba taxaw di wax ne dafa bëgg a organiser fii raawante, kon liñ def waa GIE Yëgoo def loolu moo rafet, moo tax ñoom ñu am contentement. Ñun nag ñu ngi gërëm jaraaf Aldo Diop, ñu ngi koy sant di ko gërëm, ndaxte jaraaf Aldo Diop dañ ko seeti si ay fan yu gàtta. Biñ demee seeti ko, waxtaan ak moom, mu recevoir ñu këram Kër Massar. Ñu pareeguñu si loolu, mu recevoir ñu këram Jàmmalaay, defante ñun teraanga joo xam ne ni tey jii moo tax lii yëpp am. Ñu ngi ziar tamit Alioune Ndoye, le maire Alioune Ndoye, ñu ngi koy gërëm di ko sant, ndax tamit moom it dafa ñëw def fi lu mucc ayib. Tey buñ demee bay jox gaal yi di joo ku ne saaku ceeb, ñaari saaku ceeb ak dépense. Kon dañuy sant Alioune Ndoye bu baax. Ñu ngi sant ñi nga xam ne nii ñoo suñu papa la, suñu kilifa la, muy kuy def loo xam ne si Yoof ñëpp war nañ ko roy.
Assurance Asfiya tamit ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Kon lépp li nga xam ne nii rek ak sant la rek, ñu ngi leen di ñaan di leen gërëm, di leen santam. Le sous-préfet tamit ñu ngi koy gërëm, moom it jàpp na si bés bi bu baax a baax, ndax biñ demee fekk ko yombal nañu lépp. Ñu ngi gërëm Ablaye Diouf Sarr, ñu ngi gërëm Ablaye Diouf Sarr, ndax moom it jàpp na si combat bi bu bëree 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 bëri. Di gërëm ñi nga xam ne nii mooy ñu gërëm gendarmerie. Gendarmerie itam sécurité bi ñoom jàpp nañ si bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi gërëm tamit Baye Seydi Laye, di gërëm APEXI. APEXI itam jàpp nañ si bu baax a baax a baax. Commission ragaat, ñi nga xam ne nii ñoo ŋànk ragaat bi, lii bu amee Yàlla ñoom ñoo tax. Ñuy gërëm président bi, ndax démb lañ ko seeti, waxtaan ak moom, mu yombalal ñu ko, def si li nga xam ne lu mucc ayib. Tey rawante bu mel ni si Yoff masu fi am. Ñu ngi gërëm Mass Thiaw, tonton Mass, di gërëm saltige. Saltige, saltige, saltige Yoff dañ ko war a jàppa. Yoff dañ ko war a def loo xam ne ni mooy symbole, ndaxte moom tënkabluwul benn xale, tënkaluwul kan, ndax lii dafa rafet. Xoolal li ko dale fii ba Tongoor, ñëpp ñu ngi ñëw teew, te ñu def ko ci fair play, le meilleur gagne. Kon dañuy sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm waa GIE Yëgoo, di gërëm GIE Yëgoo ñëpp, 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 ñi nga xam ne ni ñëpp sonn na ci, suñuy soxna ñëpp, ñi nga xam ne ni mooy suñuy jookat ak jookati feneen. Di gërëm tamit ñi doon joo, ñi doon joo vraiment ay jàmbaar lañ, ndax depuis boobu ba léegi ñu ngi si weer di entraînement, te ñunu nee na te ñun ñëpp ñu ngi entraînement fii di bokkandoo di toogandoo si mbaar yi, te tey jii ñu ngi ñëw ànd. Te li ko waral dara warulu ko muy defar njoowam Yoof, ndax ñun njoowam Yoof moo ñu tax a jóg. Ndax GIE Yëgoo nekk na GIE boo xam ne ni day xool lii Yoof ci ànd ak moom. Ñuy gërëm waa Caaray, waa Caaray ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax, di gërëm ñëpp, ñëpp, ñëpp. 21 villages yi, 21 villages yi ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di kontaan si ñoom. Am na loo xam ne nii nag lépp mënuñu ko wax ndax dañuy bañ a fàtte. Ñuy gërëm suñuy kilifa frais Yoff, dañ fa dem, président Birane recevoir ñu ak ñi nga xam ne nii ñooy frais yi, ñu waxtaan ak ñun si lépp li nga xam ne ni dafa nekk si sécurité. Ñoom it ñu ne suñuy kilifa yoo xam ne ni bàyyi ñu benn yoon. Di gërëm APEXI nag, APEXI, di gërëm APEXI ndaxte jàpp nañ si bés bi bu baax a baax a baax a baax. Kon dañuy sant di gërëm Jabel Mbegere, moom it ñëw na jàppale ñu, teg ñu si yoon. Kon ñun amuñu len lu ñuy bañ a gërëm si doomu aadama yi, mais ñu ngi sant waa Yoff gépp, sant ñëpp.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di tàmbalee nuyoo bi ci bépp borom ndomba tànk bu fi nekk ak foo mën a bawoo, di am mbégte ci seen teewaay, di leen jox seen wàccuwaay. Ay lébu lañu et nous sommes fiers d'être lébu. Jërë ngeen jëf ci seen taxawaay. Saltigi yeeg jaraaf yeeg ndey ji réew yi, sant nañu leen, gërëm nañu leen ak frais yi. Di nuyu bu baax waa GIE Yëgoo, président Socé Fall wax na fi kàddu yu am solo. Di nuyu Baye Ngagne ak Omar Ndoye ak ñi ñu àndal ñëpp ak ñoom góor gi, sant nañu leen, gërëm nañu leen. Bu ma leen limee, lim naa waa GIE Yëgoo yëpp. Di nuyu bu baax conseillers municipaux yi ma àndal ak adjoint maire yi, di leen jox seen cër ak seen wàccuwaay, ak képp kuy ndomba tànk ci wàllu gox-goxaan te nga teew fi, am nañu mbégte bu baax, nuyu nañu leen. Képp it ku fi rot si ci sa cër ak sa daraja ak sa dayo bi la ñu bi la borom bi jagleel, jox naa la sa wàccuwaay, nuyu naa la. Di nuyu bu baax ndawi Yoff yépp, gis nañu tey seen taxawaay fii, am nañ ci mbégte ndax ndono la ci yéen li ñuy def tey muy régate. Di ñëw nag ci lu gàtt ci wax lii di thématique bi, muy xeex bi ñuy xeex immigration clandestine. Bàyyi ngeen lu am solo la, ndax li xew ci géej gi ëpp na, waaye àdduna ba mu sosoo ba tey askan yi bàyyiwuñu di jóge ci continent dem ci continent, waaye ci yan anam lu ñu war a saytuwaat la. Li ma ciy wax du bari, mooy woo njiitu réew mi, président de la République Bassirou Diomaye Faye, xam ne am na lu ñuy oowee territorialisation des politiques publiques, maanaam lépp lu état di def ci kaw war nañu fexe ba def ko ci gox yi, ndax ci gox yi la nit ñi di yeewoo, ci gox yi la nit ñi di ute dépense, ci gox yi la nit ñi di fajoo, fa la ñuy jànge métier. Moo tax baax na président gestu maire yi, Dooleel maire yi pour lan mën a saafara jafe-jafey askan wi. Waaye maire ci tënk bay ngañ dañ lay jox 1000, ñu ne la defaral dëkk bi. Boo saytoo jafe-jafe yi dëkk bi, lu ëpp million weesu na ko pour taxawee ko. Donc ñu ngi ñaan président pour jàppale ko ci li nga xamante ne mooy liggéey bi, ndax moo yor suñu yalwaan, te yalwaan bi ñaanuñ Yàlla mu këpp. Moo tax faaw mu gestuwaat maire yi, waxtaan ak ñoom, ñu gën a téye xale yi sim njàng, ci xam-xam, ci taxawaay ak ci jàppale leen ñu mënal seen bopp. Loolu laa amoon lu ma ciy wax ci immigration clandestine bi. Di ñëw nag ci li nga xamante ne mooy waa GIE Yego. Collaboration bi mu ngi bëgg a yàgg. Am na ay ndam, am na ay tolof tolof, am na ay guddi, am na ay bëccëg, waaye du ma tey di leen tàllal seen sama loxo, ndax ci li ma état dénk, tàggat yaram daf ci bokk, cosaan ak aada daf ci bokk. Te tey foo lamb di nga daj tàggat yaram, di nga làmb cosaan ak aada, te pare nañu pour xaraat suñu tànku tubéy dooleel leen ci. Président fédération régate, dama dalal sama xel. Président Birane Mbengue nga fi toog, mu ngi fi, yëkkati woon leen 3 millions pour dooleel régate, pour ñu am gaali Yoof. Loolu ku bëggul régate, ku gëmul régate doo ko def. Xeeb nañ ko nag, ndax bàyyi ngañ dama ne wax leen ñu fan la ak naka la ñu ànd ci ak yéen. Li gën a gàtt mooy GIE Yego tàllal naa leen loxo, tàllal loxo fédération régate. Déwén déwén bu ñuy defar régate, ñu àndandoo def ko, muy lu ñuy yóotu ji mairie Ndakaaru, yóotu ji état du Sénégal, ñu organiser régate yi gën a rëy ci réew mi ci 20 at yi fi weesu. Man de xam ngeen ne naxari naa deret, ndax du ma waxantu, waaye bu ma waxee la ma man ak la ma manul dinaa ko def pour loolu mën a doon dëgg. Donc maa ngi leen di tàllal loxo ci dal, ci jàmm, ànd ceeg dëkk bi yëpp, ànd ceeg ndomba tànk yi, ñu waajal loolu. Waaj bi njëkk nag mooy ñëpp xam nañu ne maire yi yëpp a ngi jubal ci budget. Budget mooy lan, Malick? Nga xam fa nga jëm, nga fàggu la nga fay yóbbu, boo demee gàcce bañ laa dal. Maa ngi leen di tàllal loxo ngeen jege mairie bi. Li war ci régate bi ñëw ci 2025, ngeen wax ma ñaata la, ñaata tonnes yi ceeb la, ñaata litre yi diwlin la, ma bind ko ci budget bi. Bu waxtu wi jotee ñu jox leen ko te coow du jib. Yaakaar naa ne engagement weesuwul loolu. Wax leen ma ñaata t-shirt ngeen soxla, ma bind ko ci budget bi. Wax leen ma ñaata budget ngeen soxla, mais ñu dugal ko ci budget bi. Xanaa loolu mooy wax ji jeex na. Kon nag maa ngi leen di tàllal loxo ñu liggéey ci loolu. Di nag ñëw ci gaal gi ngeen ma tuddee. Ah, sas la. Yaakaar naa ne dama yaakaar ne maa ngi jéem di fas jom si Ndioro, ndax jote naa yow te sama xarit nga. Lan moo ñu jotale? Liggéey Yoof. Nga teg sa oto foo ko warul teg, ma ne la teggi ko, nga bañ, ma yóbbu ko fourrière. Kon xam nga aw ma parparloo, ndax sama xarit nga. Waa léegi nag nangu naa liggéey, maa ngi jéem, lu sotti suñu borom la. Waaye gaal gi ngeen ma tudde day sas la pour ma gën a am jom, gën a góorgóorlu, gën a tegu si dëgg pour mën a jëmale Yoff kanam. Wax dëgg Yàlla, ndax kuñ tudde gaal, ah, sab askan wàccoon nañu ak yow. Ku yëkkatib dëkk jox la ka, sab askan wàccoon nañu ak yow. Donc jàpp naa leen ilaa yow mi diin. Te li may wax, may daanele foofu, li may liggéey di leen ko jox du sama alal, alalu dëkk bi la. Ma jox leen ko, war na ma joxuma leen ko, wàcc naa sama wareef. Jox leen ko it du saaginte ma takk leen buum ci baat, fi ma bëgg dem ma ne leen kaay leen ñu dem, déedéet. Maanaam jox leen alalu maire bi pour ngeen defar dëkk bi, du caaginte ngeen ànd ak man ci politique. Donc loolu dama ciy dalal seen xel. Faral leen ku leen neex, jàppale leen ku leen neex, du tere yéen waa Yoff la ma war sama diggante ak yéen dama koy def. Loolu mooy responsabilité, te pare naa pour engagé wu. Nee naa la 10 élections ma ñàkk 9, terewul dixième ba la ma war dinaa ko def. Loolu mooy responsabilité, te ci loolu laay oo waa Yoff ñu ànd nekk benn. Loolu nag kàddu yi dalal xelu askan wi la, ne fal ngeen ma 2022, 2025 bu ma Yàlla mayee wér, ndax Yàlla rek koy may wér, fas naa yéen a gën a góorgóorlu ñu defar suñu géej. Dinañ ci ñëwaat ci ay jamono. Loolu moo doon kàddu yi, dina tënk ci nasaraan. Donc, chers invités, chères autorités, rangs et qualités, nous sommes réunis aujourd'hui à Yoff Village, terroir de culture et de religion, afin de célébrer les courses de pirogue communément appelées régates.
C'est une tradition héritée de nos grands-parents et qui aujourd'hui rassemble la jeunesse yoffoise autour d'un seul idéal, la préservation du patrimoine culturel et sportif de Yoff. La thématique développée cette année intéresse plus d'un, à savoir la lutte contre l'immigration clandestine. Il est important pour le président de la République de procéder à ce qu'on appelle la territorialisation des politiques publiques. C'est à partir des territoires que les jeunes sont éduqués, c'est à partir des territoires que des soins de santé de qualité sont offerts aux jeunes, c'est à partir des territoires que l'on peut développer des politiques d'emploi afin de résorber le gap en chômage. Donc nous lançons un appel à l'État du Sénégal de mieux renforcer les collectivités territoriales afin qu'elles puissent pleinement jouer le rôle qui leur incombe. Sur ces pas, nous portons nos encouragements aux organisateurs, le GIE Yego, un GIE de vaillants pêcheurs qui, au-delà de leurs activités professionnelles, essaient de sauvegarder, comme je l'ai dit tantôt, ce patrimoine culturel immensément important. Nous vous en félicitons et nous réitérons les engagements de la mairie de Yoff à vous accompagner afin de faire de ce terroir un point de rayonnement culturel dans le Grand Dakar que nous partageons. Mesdames, Messieurs les invités, nous nous engageons aussi à ne ménager aucun effort à ce que la prochaine édition des régates de 2025 puisse être organisée avec la Fédération nationale afin que Yoff puisse briller de partout sur le plan du territoire national. C'est les mots que nous avions à placer, tout en lançant à la jeunesse un message de prise de conscience du drame que nous vivons. Ce n'est pas au président de la République de développer le pays, non. C'est à nous jeunes de nous unir, de pouvoir taire nos querelles et nos différends afin de faire une force commune pour relever les défis du développement. Je ne cesserai de le rappeler, le développement, c'est de par les territoires. Le développement, c'est dans les territoires. Le développement, c'est avec la jeunesse des territoires. C'est les mots que j'avais à placer en guise de synthèse sur le plan de la langue française, tout en vous portant mes chaleureux remerciements. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jërë ngeen jëf.